Ay ca gars yi, salaamaaleykum, di leen nuyu bu baax a baax, am mbégte kontaante ci ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk rek ci seen émission bii di Lu Xew Sénégal. Gars yi, dañ koy dooree ak tribunal bu Ndakaaru. Mbaa xam ngeen ni am na benn waay boo xamante ni démb ñu ngi ko doon jugé foofee ci tribunal bu Ndakaaru. Moom nag li nga koy toppee rek moom moo di maanaam viol, détournement de mineur. Mais nag mu nekk cas bu doy waar, bu danse li gay naan cas bu danse, ndax cas bi waa ji moom mi ngi wokki turu S Diallo, xale bu jigéen bu mu ko sekkal mu ngi wokki turu Ka Diallo. Ndax mbir mi mi ngi am ci atum 2022, waaye démb lañ ko doon jugé. Moom daal waa ji, xale bu jigéen daf ko yóbbu ci yoon ne daf ko violé. Mais bi ñu taxawee démb ci kanamu àttekat bi, lépp daal di ñëwaat de A à Z nu mu demee. Mbokk internet bi, moom waa ji daal, xale bu jigéen bi, ñoom ñaar ci TikTok la ñu xamante. Xam nga TikTok moom, yenn saay nga xamante fa ak nit, ngeen di messageante, di waxtaan ba mooy lool. Ñoom ñaar daal ñu ngi xamante ci TikTok, di envoyante message 3 semaines avant ñuy gisante. Xam nga ndeysaan, connaissance bu bees ba nag relation amoureuse daal di ci juddu. Xam nga itam yenn saay gars yi de bu ñu xamante ci réseaux sociaux rek, ku nekk yaa xam ne gis sa moroom foofu ndeem nag ba mbëggeel dugg ci. Yàlla dogal nag ñoom ñaar ñu daal di joxante rendez-vous ngir gisante. Mais gis ngeen ci gisante boobu nag la lu bari daal di xew, ndax gisante boobu waa ji ab moto Jakarta la yor, moom moo jëli xale bu jigéen bi ci li xale bu jigéen bi wax. Ndax dinañ leen tegal version xale bu jigéen bi, wax leen ko, ñu wax leen itam la nga xamante ni itam loolu la xale bu góor bi daal di wax. Mais gis nga ñoom ñaar, xale bu jigéen bi nee na waa ji moo ko jël si ci motoom, yóbbu ko ci benn kër, ñu nekk fa ñoom ñaar. Waa ji jënd lii di jus jox ko mu naan. Nee na daal moom ci jus boobu nga xamante ni naan na ko, waaw, jus d'orange boobu nga xamante ni daal naan na ko, ci la tàggalikoo ak sagoom, xamatul lan moo xew, mu daal di nelaw. Moom sax nee na fa la fanaan, fa la fanaan. Mais problème moo di moom mooy xale bu jigéen moom bi mu yeewoo dafa sentir ay tànkam daal di diis, yaramam daal di dee, mu bëgg a jug mënul jug. Mu xam ni daal moom daal waa ji daal seko dugg na kaaf li nga ko mën a waxee. Mu commencé nag laaj waa ji: "Loo ma def?" Waa ji ne ko: "Def ma dara, dangaa nelaw fii rek moo tax ma bàyyi la fi." Xale bu jigéen bi nag foofee la jaaree daal di dem porter plainte. Gannaaw ba mu demee ci l'hôpital, ñu daal di koy defal li nga xamante ni moom moo di consultation. Mais ca kanamu àttekat ba laaj waa ji nu mu demee. Waa ji ne ko li mu wax yépp dara amu ci, ndax moom xale bu jigéen man moom ñu ngi xamante ci réseaux sociaux yi, TikTok fa la ma gis may def ay live, mu ma neex ko, mu message ma, ñu message ba mëggeel du judd si suñ diggante. Mu ne duma la weddi, xale bu jigéen bi ñëw na sama kër. Bi mu ñëwee sama kër de 8 heures à 14 heures, ma ne ko: "Da ngay ñibbi?" Mu ne: "Ñibbiwu ma, damay yenn sa kër." Ba sax jour bu xale bu jigéen bi fa la mujjee fanaan, ba lii am nag daal di am seen diggante. Mais gis nga waa ji nga xamante ni moom lañ jiiñ viol, pour rek mu wone la nga xamante ni rek moom moo di innocence am, dafa daal di jox ay preuve yu leer naññ, jox juge bi ay vidéo yu nga xamante ni maara deytaali, maara deytaali. Vidéo yooyu xale bu jigéen bi daf ci simmeeku ba set wicc, di def loo xamante ni di ko envoyé waa ji. Am na itam yeneen vidéo yu nga xamante ni ñoom ñaar ñoo tëdd di sekk, ñu filmer ko. Waaye nag foofee nag la coow mi tàmbale ci tribunal ba, ku nekk naan sa morom yaa filmé, kii naan sa morom yaa ko filmé. Mais li ci jaaxal président bi moo di instant boobu kenn melewul sa morom, ñu ngi ki nekkoon nag di defante yu baax ba à la fin nag mooy loolu. Mais waa ji nee na man pour wane ne maanaam man damaa innocent, viol amu fa, moo tax rek ma joxe vidéo yooyee. Mais xale bu jigéen daal moom taxaw fa mu taxaw rek ne daal moom donte sekk naag waa ji àndul woon ak xelam, ndax waa ji daf koo jox mu naan lu nga xamante ni daal fa lay jaaree tàkkaliko ak sagoom. Wala sax après avocat wu waa ji nga xamante ni dañ koo jiñ viol.
Daal di jóg taxaw plaider ne président kat sama client bi ku ne xam na ni nag moom góor bu ne góor la, te itam relation amoureuse yenn saa yi am na yoo xamante ne daf ci am, mais nag bu dee viol moom loolu mën nañ koo teg de côté, ndax viol moom amu fi ci xale bu jigéen boo xamante ni yaa bàyyi sa kër ñëw seet si góor, ngeen def lu ngeen di def, nga ñibbi, nga naan da nga koy porter plainte. Nee na nag loolee xanaa nag du ban justice mooy taxaw témbar pour naan daf koy daal di daf, maanaam daf koy daal di daan moom waaj. Mais lu ci mënti am daal, avocat waa gi daal ñaan attekat bi ñaar ñii ni ku ne ku leen gis xam ne daal relation amoureuse moo amoon seen diggante. Ku ki tëj sama client nag xamal ni daal defoo luy yoon, waaye daal nañu jàpp ni ñoom ñaar ñoom ñoo ko sekkoon ci te kenn forcéwul sa morom, viol amu ci. Loole nag waral attekat bi bi mu dégloo loolu lépp nag ba pare nag daal dina dégg naa seen kàddu, waaye dama leen di jox rendez-vous le 16 bi ñu jëm, maanaam le 16 juillet, ngir daal amal lu nga xamante ni moom moo di délibéré bi. Waaw, délibération bi daal ñu ngi ko war a amal le 16 juillet bu ñu jëm ci mbir moomee nga xamante ni xale bu jigéen bi ak xale bu góor bi TikTok la ñu xamante ba bëli am ci xale bu jigéen bi daal di retiré wu nag dem porter plainte gars yi. Beneen cas bi mi ngi xewee itam ci diwaanu Touba, ci diwaanu Touba, ndax ci diwaanu Touba foofee dafa am benn femme bu nga xamante ni dafa bokk natt. Natt bi am na 11 nit. Ku nekk ci ñoom nag par weer 100 000 francs ngay natt. Waaw, natt 100 000 francs la. Xam nga jigéen ñi nag ndeysaan ñoom dañoo mën lijjanti, dañoo mën lijjanti lu ñu bëgg a am am ko. Mais natt boobu maanaam ku teggee di nga am 1 100 000 francs CFA. Te femme bi nag moom moo géré woon natt bi. Femme bi daal géré natt bi, géré natt bi ba nga xam te ne daal na natt bi jeex na, mu commencé beneen natt. Ci natt bu nga xam te ne nag dafa waroon dem ba màggal Tuubaa ngir ñoom ñëpp nag ñu teggeendoo. Li Yàlla xam doy na. Femme bi daal ne mënta natt bi jël ko daal di ko yóbbu, kenn gisu ko. Moom daal femme bi ay fan a ngi nii ñu ngi koy wër, kenn mënu ko gis, kenn mënul xam ba xam muy dund, buñ ko wooyee duñ ko jot. Te femme bi nag moom ñu bëri nee nañ nag moom ab commerçant la bu nga xamante ni noonu rek lañ ko xamee. Waaw, ñoom daal ñoo doon ñëwandoo ci marché ba di liggéeyandoo, ñu am ci moom confiance. Loolu rek daal moo waraloon moom femme bi ñu daal di koy jox li nga xamante ni moom moo di seen natt bi. Waaye femme bi dem na ak moom. Moom daal bu ñu moytul nag ñoom seen màggal Tuubaa gi ñu jëm duñu solu, duñu simmiku, waaw, duñu bernde, ndax loolu lépp nag ci màggal gi la waroon dem. Te nag li ci jaaxal gaa itam moo di ku ci teggi itam da nga koy dénkaat femme bi, ku ci teggi rek da nga koy dénkaat femme bi. Ñoom femme yi nag jamono bi porté nañ plainte. Waaw, porté nañ plainte nag, waaye gisaguñ daal lépp loo xamante ni daal nduróo na ak takkandeeru ka nga xamante ni moom lañ jox seen xaalis. Ndax nag ko ku ne màggal ne sañse, ku ne màggal ne berne, ku ne màggal ne lekk yu neex, ku ne màggal ne dalal ay gan. Ñoom nag ci loolu lañ yaakaaroon ngir nag dalal seeni gan. Waaye nag malheureusement ba tey jii daal du kenn koo xamante ni daal gis nañ ko bay bàyyi xel. Dañuy wax rek ci mbirum accident bu nga xamante ni moom moo am foofee ca diwaanu Tivaouane, muy ñaari borom jakarta yi nga xamante ni daal dañoo daal di ñàkk seen bakkan. Loole nag nekk mbir mu nga xamante ni tiis na loolu. Kenn nag ci waajuru ñaari xale yooye di wuyoo ji bi daal dinay ñëwaat ci mbir mi, naka la ko yëgee ak itam naka la ko def ak kan moo nekkoon doom joojee daal di génn àdduna muy ji bi. Ñu teewlu papa ji.
Bu anam bu yéeme, anam bu jéggi dayoo. Ba lu noonu ñëw si kan mooy sa doom, naka nga yëgee mbir mi?
Waaw, dama demoon yóbbu sama benn goro, ma wàccee ko. Bi ma ko wàccee, après léegi bi ma tourné sama téléphone dama ko bàyyi woon ci kër gi. Après ci la ma dina ma ne woo, mais jotuñu ma. Mais turandoom laa am benn borom dibiteri bu ma dajal, mu ni ma sa mag nee na nga woo nga ñëw këram léegi léegi. Après man bi ma ñëwee kër ga yëg ci tali bi laa yegg si rek, gis jigéen ji yuuxoo, ñu ne ma dawal dawal gaaw, nee nañ côté sanc Pire la ji mu ndaw sogee ba daa dee. Pare léegi man te ma tourné ak sama mburu daw. Ba ma dee ba àgg tamit maa ngi fekk ñu yeew ko. Pare bi ma ko xoolee, ma ñëw ñu muri xool ko, xam naa ne kii dee na. Après léegi tamit man ma daal di tourné. Bi ma tourné maa ngi fekk ci trottoir bi côté sanc Pire, boo passé sanc Pire.
Maa ngi ko fekk foofu mu tëdd, mais xam naa ni kii dee na, xam naa ko dee. Après léegi ma daal di tourné. Bi ma tourné léegi may njëkkante pour téléphone bi, dama ko bàyyi sama téléphone, ma laa bàyyi ci kër gi ndax bala ko yaayam ma yëg. Léegi après ci laay dawee. Bi ma dawee, ma daw kër yaayam, moom mu fëgg yaayam, yaayam ibi, ma ne ko daw leen kër ga gaaw, ji mu ndaw leen daa soge ba gaañ, te sama téléphone maa ngi ko bàyyi kër ga te yaayam sama téléphone nag bi mu sonné, yaayam da koo décroché, nit ñi sonné bi moo bari. Léegi après ci leen lan la am sama benn jarbaat bu ni ko ji mu ndaw daa soge. Léegi nag muy ku ma génn ci koñ bi di yuuxu.
Ay ban heure la loolu?
Ay presque man daal, man su may génn, man mii ni fu mu jotee damay yóbbu sama goro bi mu ñibbi, dama koy wàññil yoonam quoi, ndax fii daa xaw a sore man. Mais bi ma ko yóbboo bay tourné ci diggante ay vers daal, ay minuit, minuit et demi daal, côté yooyu la, parce que man xaw naa jël garage benn temps bu ndaw, parce que dama xiif, aw ma lu ma lekk, man naa dem jënd reer. Mais après bi may jënd reer, ma toog foofu di waxtaan ak rakk Xalifa Thiam, maam may fa lan toog, maa ngi moom di waxtaan ba mu yàgg, ma ne ko maa ngi ñibbi. Bi may ñibbee nag, ci yoon bi laa jaar kër gu mag, fekk fa fekk coow li, ma dem xool, xam naa ne sama doom dee na, ma tourné, dama ko gis rek tourné daal di ñibbi si.
Ay ci dégg ngeen lenn ci ay kàddu yu njëkk yu nga xamante ni moom mooy juru xale bu góor bee wax na ko ci mbir yi ni mu demee. Waaye nag itam xale bi génn àdduna nag dafa nekk xale bu nga xamante ni dafa am benn objectif bu mu amoon ci ay waajuram, ndax yenn saay ndaw yi dinañu jakarta nekk ci leen neex. Mais kii nañu déglu un peu waajuram, kàddu seede yi nga xamante ni seede na ko ci doomam, ñu teewlu.
Lu Yàlla xës ba dogal, ñoom ña fa nekkoon ñaata nit lañu? Ñoom ñaar ñooñu la Yàlla soxla, ñoom la yóbbu. Mais jibi doom ji ma déggaloon la, kenn mus sa gis muy wax ak man xëppi xool ma, barke alxuraani karim, ku mus a fekkee may wax muy ma taxaw di wax ak moom, te man su may wax ak moom dama koy gëdd, mais Yàlla xam ne du sigg xool ma, billaahi wallaahi. Des fois buy tëdd si guddi gi néegam, dama koy fëgg ba mu ñëw, ma teg bank toog di ko yedd. Ji mu ndaw mu naa man ko ni ngay dawale ci dëkk bi sax, dama bëgg nga bàyyi ko, comme yow jakataay tere naa la ko nga bañ, dama bëgg nga bàyyi ko. Sa papa Xaadim Soudeur wax naa ak moom, nee na ma nga ñëw foofu def formation armiñong bi. Mu ne ma papa dinaa ko def, déglu ma. Mais tamit moom lépp mi ngi woon di jéem a jaar ci yoon boo xam ne tey jéem a teel a trouver pour ñëw jàppale ma, parce que gis na li may daj. Moom loolu dong dong moo doon problème. Moom nu mu defoon trouver rek ba ñëw jàppale ma rek, noonu def. Kër gi fii ceeb bu jeex moo ko jëndal yaayam saako ceeb tubaab si biir kër gi, barke Sëriñ Babacar Sy, lépp moo ko yor. Billaahi billaahi, yal na ko Yàlla.
Ndeysaan, dégg ngeen kàddu yu daw yaram yooyu nga xamante ni moom waajur wi yëkkati na ko. Mu nekk nag itam benn témoignage bu nga xamante ni itam dañ ciy jàngat benn mbir, mu di gis nañu réew mi léegi ndaw yu bëree bëri ñoo ngi dawal Jakarta. Te nag ñu ci gën a bëri li leen tax jóg rek moom moo di dimbali seen waajur. Mais problème bi moo di Jakarta yi ni ñuy dawee ci kaw tali yi, Jakarta yi ni ñuy def ci tali yi, yenn saay saay itam am na yeneen Jakarta yu nga xam ne ñoom seen pexe dafa jubul. Lenn rek daal moo leen tax jóg, moom moo di fexe ba nangu alalu jàmbur yi. Kon nag bu tollee fii itam ñu gis ni que am na ndaw yu bëree bëri yu nga xamante ni tey jii ñii Jakarta tax na ñu ñàkk seen cër, ñii Jakarta tax na ñu ñàkk seen bakkan. Kon est-ce que kon jotul nag ñu xool bu baax a baax jëwriñ ga nga xamante ni moom lañ dénk wàllum dem bi ak dikk bi, moom peut-être dina dégg mbir mi, mu fexe daal xool naka lay jëlaatee ay matukaayam ba mbir mi gën a teguwaat ci yoon. Tey jii kan moo war a dawal Jakarta, naka lañ ko war a dawalee, contrôle bi itam buy am ci côté itam nu muy demee, yooyu yëpp nag nekk mbir yu nga xamante ni dañ cee war a bàyyi xel, ndax nag mi ngi bëgg ëppi loxo, mi ngi bëgg ëppi loxo bu baax a baax. Ndax fan yii ñu weesu bu ngeen gisee itam la xewoon ca diwaanu Thiès kaay, mu di Jakarta maan bu doon këf téléphone jàmbur ba sax mujjee ñàkk bakkanam, yooyu am na ci borom Jakarta bi ñu taal, loolu itam ma ngi xewoon ci Thiès kaay. Kon tey jii bu dul ay agression itam ay accident la, kon jot na sëkk ñuy xool mbir mi. Waaye itam dañ ci itam gis beneen mbir, mu di ñàkk am formation ci yenn jeunes yi, ndax boo déggee kii ni pa am waxee, bëggoon na doomam jàng métier, ndax nag ñu bëri dañ ko def métier, waaye nag Jakarta du métier, ndax nag dem liggéey Jakarta am sa weccit neex trop, mais am métier, ndax tey jii ka nga xamante ni am na 50 at, 60 at, kooku du mën a dawal Jakarta, kooku day dem ba yaramam dootul mën lu bëri. Kon nag mieux vaut itam jeunesse bi teel a am li nga xamante ni moom moo di formation, ndax koo xamante ni sa waajur demoon na sax ba ni daf lay wutal formation, kon kooku waajuram pare na woon na pour jël avenir am en main daal di koy dimbali. Mais problème moo di ci beneen côté bi tamit ay parents yu nga xamante ni daal ñoom dañuy jàpp rek seen doom bu dawlu Jakarta torox na, seen doom bu joxewul dépense kër gi torox na. Ndax nag bu ngeen gisee exemple bi xale bu góor bii nii moom moo doon joxe këram Dépense, moo doon jënd ceeb, jënd diwlin, di ko dimbalee waajuram. Kon nag loolu lépp nag nekk ay défis yu nga xamante ni xale yi jamono bi ñu ngi koy def, mu nekk nag jëf ju am solo. Waaye itam nag lu ci mënti am, nañu sàmmaat itam la nga xamante ne rek moom moo di seen bakkan, ndax nag métti na trop nga nekk ndaw. Waaw, métti na trop nga nekk ndaw bëgg a teral say waajur ba fa Yàlla nag nga jaaree fa génn àdduna. Loolu nag kon nañ ko daal di bàyyi xel bu baax a baax ci ndaw yi nga xamante ni daal ñoom ñooy liggéey ci tali bi, yor Jakarta. Ñu xam ni rek daw nànk dal nànk, ni ko waykat bi doon waxee. Moo di daal nañuy daw nànk, nañuy dal nànk, ndax nag tey jii bu ñu dawul nànk, bu ñu dalul duñ dal nànk, te nag ku ci dalul nànk rek maara di tali. Waaye nag tamit yenn itam infraction yi nga xamante ni ñu ngi koy amal ci tali bi, il faut que ñu contrôler ko bu baax a baax. Kon nag Jibi moom ngoog daal di ñàkk bakkanam. Dégg ngeen kàddu yi nga xamante ni daal moom la waajuram daal di yëkkati, mu nekk kàddu yu daw yaram, mu nekk kàddu yi nga xamante ni daal tey jii koo ko déggee daan daal kii àddunaam daanaka am na lu nga xamante ni naqar na ko lool ci doomam bi nga xamante ni moom moo dem. Ndax bu sañoon doomam bu dem, ndax sa doom bu la déggalee rek kooku doo bëgg mu gaaw a dem. Ayca, dañuy jàll ci beneen élément gars yi. Suñu élément bi ñu ko tëjee rek moom moo di jàppante bi nga xamante ne nemmee ko dañ ko jamono bi diggante employé nekk foofu ca kër gu taskatu xabaar boobee di RTS ak itam seen directeur général bees boobee di Pape Alé Niang. Ndax nag gis nañ ni que nag ñoom ba tey jii rek bàyyiwuñu ci dogal yu nga xamante ni daal moom Pape Alé Niang daf ko fas yéene jël ngir daal wàññi dara ci seen doole, wàññi dara ci seen salaire, ngir itam daal mën a tegaat kër gi ci yoon. Yooyu yëpp nag nekk mbir mu nga xamante ni ñoom daal nakkarlu nañ ko bu baax a baax. Kenn ci ñoom daal di yëkkati ay kàddu, ñu teewlu ay kàddoom.
Yele mooy dañu am njiit mu ñuy wax Pape Alé Niang. Pape Alé Niang ñëw ci RTS, woo ñu ci bennoo ak liggéey. Premier discours am nekk ni du laal accord d'entreprise bi te ñëpp lay liggéey, ñi liggéey ci wuloon yëpp nañu liggéey si. Ñun ñëpp ñu tàcc ko. Ndekete daf ñoo nëbbu, waaye bi mu ñu feeñoo wan nañu kanam gu ñaaw, wan nañu kanam gu bon, wan nañu kanam gu soxor. Li mu def nag, ay acquis yoo xam ni ay travailleurs dañu ko xeex pendant près de 50 ans, di ko xeex fii ci kër gi, dajale ko muy teraanga bu ñu Yàlla jox. Moom mu ñëw jugee ca mbooy ma ak xol bu dëgër ni ñu yéen lii mérité gu leen ko, daa koy dindi. Xam nga RTS dafa am benn natt boo xam ni moo fi am. À chaque fois bu amee élection présidentielle, équipe bi nga xam ni moo gagné day jël benn politicien mu daal di koy indi ci boppu RTS. Bu indee politicien boobu ci boppu RTS, politicien boobu da koy joxaale feuille de route, mu ñëwaale ko. Feuille de route boobu, ñun travailleurs yi amuñ ci defar, amuñ ci yàq. Ni ko directeur général bi ñu fi indi waxee, noonu lañ koy defee. Comme Pape Alé nee na li ko Ousmane Sonko wax lay def, Ousmane Sonko na xam ni ñun travailleurs RTS xañuñ ko woon micro RTS. Politiciens yi gagné woon jël seen moroomu politique teg ko ci kaw RTS moo ko xañoon. Moom ak le président Bassirou bi ñu gagné jël politicien indi ci kaw RTS, kooku tey jii jox na ko micro, kenn xañu ko ko. Te kooku bu ko neexee mën na koo xañ keneen, ndax ñun travail du ñun ñooy joxe micro. Kon nañu dimbali mu xam ni ay doomu Sénégal yuy liggéey RTS rek lañu. Kilifteef dañ ñu koy yónnee, ñu di ko topp, waaye bu mu ñu yónnee ku ñuy karawaase expédition punitive bi nii, ñun mérité wuñ ko. Loolu moo tax ñuy ñaan ci au nom li nga xam ne partagé nañ ko, mooy le sang de syndicaliste bi nekk ci président Bassirou Faye, sang de syndicaliste bi nekk ci le premier Ousmane Sonko, te ñu bokk ko, muy le vouloir commun de défendre les intérêts des travailleurs et en général la dignité des agents. Mu delloo loo Pape Alé ginnaaw, xamal ko ni ko ay doomu Sénégal yuy daan seen doole fii rek ñoo fi nekk.
Ayca, dégg ngeen kàddu yooyu nga xamante ni daal ñoom daal nañ koy yëkkati, mu di nag mbir mu nga xamante ni doy na waar loolu, ndax nag itam yenn saa yi dañuy gis ay jàppante yu nga xamante ne daal dañ ko gis ci biir RTS diggante ña fay liggéeyee ak itam ka nga xamante ni moo ko jiite. Yenn saa itam mu am daal ay sart yu nga xamante ni daal ñoom liggéeykat yi dañuy jàpp ni que rek dañu leen a jàppee comme ay pion. Loolu lépp nag nekk lu nga xamante ni xew na RTS, mais ñoom nag jamono bi lenn rek mooy seen gis-gis, moo di pare wuñu pour reculer tey, pare wuñu pour reculer ëllëg. Lenn rek mooy seen gis-gis daal, mooy fexe ba RTS mel na mu meloon démb ak barki démb. Waaye itam daal lépp loo gis ni daal moo di seen ak seen yelleef, ñu gën leen ko bàyyi bu baax a baax. Mbokk yi, mu noonu Tey jii lii ma ko doon fës tey ci seen émission bii di li lu xew Sénégal. Am mbégte, kontaan ne ngeen ànd ak ñun de, di leen jox di daje suba ak jàmm ak beneen émission. Jërë ngeen jëf, mbokk yi.